Ayca amee internet ci Sans Fin International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, Kawtef am na parce que jamono ji agression yi bari na torop. Li ma leen doon wax sànq nag, accident yi bari na, mais agression yi aussi tamit bari na. Méfiez-vous, attention, def leen très attention te ñu xool bu baax a baax fi nga xamante ne si ñu ngi fay jaar, heure yi nga xam ne ñu ngi koy génn aussi tamit pour mën a liggéeyi. Te ndeysaan, mbokk internet yi, dafa am ñaari ñuñ jàpp, defeere leen. Ñoom nag série d'agression lañ leen di toppee, série d'agression violente. Mbokk internet yi, viol collectif am na ci loolu, dinañ ci ñëw. Agression yi nag, mbokk internet yi, dañuy xëy fajar, ndeysaan, taseeg jigéen mu néew doole, maanaam dooleem bariwul, mais mu ngi gàddu saagam, xëy fajar di ko ñafe ji, di ko ñàkkante ji, ndeysaan, ñu dogale ko, nangu li mu yor. Mbokk internet yi, ñoom bi ñu leen jàppee, nee nañu bi ñu expliquer seen méthode yi ñuy def, arme blanche la ñuy yor. Kenn ki 22 ans la am, keneen ki 29 ans la am. Ñoom ñaar la ñu jàpp. 22 ans war a xëy daane sa doole, 29 ans ngay gone gu tuut war a xëy dem daane sa doole, ngeen nekk di agressé. Kenn ki, mbokk internet yi, arme blanche la yoroon ca boore arrêt 58 yaawu jaal bi. Première victime bi ko def ab commerçante la. Commerçante bi 6 heures du matin la yow, ku ne xam nga ni ko commerçante dañuy teel a jug dem di liggéeyi. Moom Yëmbal la dëkk, mu jug di liggéeyi ji. Bi mu jugee di liggéey ji, mbokk internet yi, nee nañ nag ñu jël arme blanche teg ko ci putam, bett ko ne ko yee indi li nga yor. Ndeysaan, mu tiit. Ci bi mu tiitee nag, mu jox ko sac bi mu yoroon. Sac bi nag am na ñetti téléphone, iPhone ak benn Samsung. Ñu gaañ ko ci loxo bi. Commerçante bi, ndeysaan, muy jàmbaar di ko am jom, xëy fajar 6 heures du matin di daani dooleem ca marché ba, ñu dogale ko, nangu li mu yor. Nee nañ nag, mbokk internet yi, bi mu yuuxoo yuuxu ci la ab benn agent de police bu ci am. Agent de police boobu moo daw si, daal di génne armam, ne leen ku yëngu ma rey la. Moo tax mu daal di jàpp Dekandé mii, daal di yóbbu ca commissariat ba. Dekandé moom moo doon agressé, àndul woon ak complice am bi ñu jàpp yóbbu. Bi ñu ko yóbboo, mbokk internet, ci la mel ni yëf yi da doon sottee ko ci kawam, ab paanu mbalit bu doon sottee ko ci kawam rek, parce que ci la affaire yi commencé di éclater, di feeñ, di feeñ, parce que ku ci nekk rek da nga ñëwoon nga identifier sap agresseur, nga ne sama agresseur nii la meloon wala sama violeur nii la meloon. Ci la ñu commencé di woo victime, naan leen ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Deuxième victime bi bu ko defoon ca fële la woon, nu mu tudd sax, ab téléphone am la jël aussi. Moom tamit nee nañu ca booree fa nga xamante ne si mooy même arrêt ba, même arrêt ba que kële mu jàmm fa que mu njëkk a jot, excusez-moi, foofu la ko defaatee. Kii téléphone am kese lañ jëloon, mu dem déclaré ko, daal di bàyyi. Keneen ki, mbokk internet yi, ab chargé de clientèle la, moom mu ngi dëkk ca boor yi Comico. Moom nag bi ñu koy agressé, ñoom ñaar ñoo àndoon. Bi ñu àndee ñoom ñaar, ñu daal di jël li nga xamante ne si mooy téléphone am bu cher. Ba pare, mbokk internet yi, yamuñu ci loolu. Xam naa ñu gis ko peut-être mu taaru jekk rek, ñu jël ko, diri ko, dugal ko si benn batis. Mu yuuxu ba sonn, ndeysaan, mais mënu ci woon dara. Malheureusement ñu daal di yegg si kawam à tour de rôle, maanaam ku ci nekk da nga def sa besoin, nga jug nga dem, nga wàcc ko ci des, mu yegg ci kawam. Mbokk internet yi, ñu yegg ci kawam, traumatisé ko, ah, viol collectif, feebar, jàngoro bu ne mënoon ko si fekk, mara day tali, grossesse non désirée mënoon ko ci daal di fekk, leneen ak leneen ak leneen daal di ko ci mënoon a fekk. Traumatisme nag, je n'en parle même pas. Mbokk internet yi, moom it mu dem porter ji plainte. Ba mu demee porter ji plainte nag, ba ñu jàppee des Kandé mi nga xamante ne si moo doon agressé commerçante. Xam nga am na ñoo xam ne ay laalaake lañ, kenn du la laan. Commerçante bi mu jàpp bëggoon a jël li mu yor, moo tax ñu teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo, ñu woo ki nga xamante ne si moom la sàccoon téléphone am, mu daal di dem, mu ni effectivement moom la. Ñu woo ki mu violé woon ak jëlaatoon téléphone am, mu ni kii bokk na ci ñi ma yakkataanoon, bokk na ci ñi jël sama téléphone. Moom mu weddi ba mu set ne waaw, nangu na ni moo jël téléphone ku njëkk ki, nangu na ni it moo doon agressé commerçante bi, mais moom xale bu jigéen bi violé wu ko. Xale bu jigéen bi nag insisté ni moom mii moo ma violé. Ñu fëgg taabal ji, dóor affaire yooyu noonu. Xam nga rek enquête tollu ndox si baat, ñu xam ne que effectivement moom ci jëmmam moo ko daal di violé woon. Ci la door a nangu ko ni waaw, moom moo ko violé woon. Ba pare nag, téléphone bu cher bi mu jëloon, 60 000 francs la ko jaayee. Am na ci nag ay receleurs yu ñu teg loxo aussi tamit bokki, parce que sàcc yomb na, li ñu naan sàcc nënd yomb na, foo ko tëggee moo jafe. Mais yéen bu tëgg nënd yombee, yéen a koy yombal.
Parce que yéen, nit ki dafay sàcc ñëw, au lieu que ngeen boole ko, du ngeen ko boole. Au lieu que ngeen di ko du ma laal lu lewul, defu leen ko, da ngeen di jël affaire yi, détaché ko pièce par pièce, di xool lu ngeen ci am. Kon yéen ak ñi sàcc yéen a bokk même àtte. Te bu yow mar xiyaama dina métti trop, parce que ku ci nekk ci ñun dund nga ko, ñu jël sa téléphone yóbbu ci receleur wala nangam ak sàngam. Buñ leen baalul du baax de. Man de baalew ma lañ ma defoon sama téléphone ba, baalu ma leen ba tey. En tout cas, mbokki internet yi, ki nga xamante ne si nag mooy waa ji, dañu gis ni que nag ci WhatsApp am dafa photo téléphone bi mu sàccoon, daal di koy envoyé receleur bi. Loolu moo wundu sax ñu teg ko loxo. Mu ne nag non, daf ma ko envoyé mais jotuñu koo jaay, mais jaay nag ko effectivement. Kooku daal di koy détaché pièce par pièce, après mu recelé ko, daal di koy selewaat. Xaw ma nuñ koy lijjantee noonu ba dugalaat ko ci marché bi, te yow doo xàmmee sax ndeysaan sa yëf au final. Moo tax ma ni leen kuñ ci baalul daal, xam naa ni moom du baax vraiment. Léegi nag, mbokki internet, placé nañu leen en garde à vue, déféré leen ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Viol collectif boobu noonu sax nag, kañu àndaloon moom moo tourné daal di koy boole, moom mi ñu njëkk a jàpp. Xam naa danaan du ma tëdd man kese te defuma man kese. Moom moo tourné daal di koy boole bi mu xamee ni que nag fii moom amatul issue, avoué rek moo ci daal di des. Waaw, enquête, voilà, mënatoo leen a dupe. Ci la boole complice bi mu àndaloon, mooy ki am 29 ans. Ci noonu nag, mbokki internet, ñu ngi koy wër jamono ji nag, gisaguñu ko. Nee nañu oo la tudd, du ma tudd turam. Yal na ko Yàlla ñit, bien sûr, mu daal di feeñ, parce que nag li ñu def nii doy na waar lool. Nekk ci réew mi di semer la terreur. Loo yor ñu gën la koo soxla, loo yor ñu gën la koo bëgg, te dañ ci teg seen bakkan, jaay la doole, daal di nangu yow li nga xamante ne si moom nga yor. Boo bañee ñu leb ci sa bakkan, ci loo xamante ne si yaa ko moom, ci loo xamante ne si yow yaa ko liggéey, ñu daal di la koy def. Vraiment, maandu jafe na fi, jub jafe na fi. Tey jii rek maa ngi dugg si transport en commun yi, ma dégg benn femme ci sama ginnaaw mu koy wax, mu ni: "Man de kii ma dab nii, su ma dabul woon tey jii dañ ma naroon sànq." Ma ni ko: "Ah bon?" Mu ni: "Waaw, parce que dama génn sama kër, maa ngi dëkk ci sanc yu bees yi, may waaxu di ñëw, maa ngi langal sama pochette nii." Nee na ma gis benn borom Jakarta romb ma fiw rek, daal dem ba ca garab ga taxaw, daal di génne téléphone am, wax li muy wax, dugalaat, tourné di ma xool xool bu suspect, mel ni man mi la doon xaar ma ñëw. Nee na kee moo ma dab, ne ma: "Soxna si," mu ne ma: "Kee dafa mel ni yow lay xaar, nañ wàññeeku te jaare beneen yoon." Nee na bi ñu wàññeeku, waa ji mu ngi may xool xool yu bizarre yoo xamante ne si mënatuma la expliquer. Yow yëfi nii la demee. Ma ne ko: "Yow boo defuloo attention, kooku boo demee yow sax la doon xaar." Mu ne ma: "Man mii la doon xaar, daf ma doon sànq." Mu ne ma: "Tey jii kii bu ma dabul woon ne ma wàññeekul aw ne man lañ doon xaar." Ndaw si ko dab en fait ne ma: "Dama ko dund, dama ànd ak sama xarit, ñuy dem, ñu ñuy tettal ci sànc yu bees yi, ñu dugg ci koñ ba noonu, fi ñu ñuy tettalee noonu, muy wax téléphone. Nee na Jakarta bi muy romb ak bi muy këf téléphone bi tuuti mu yóbbaale sama lexu copine bi. Nee na kooku bi mu demee, suñu yaram dafa simmeeku ba pare, moom ñu mu mel ni dañu takk. Ma ne ko: "Sûrement que am na lu ñuy takk ba doo mën a réagir." Mu ni mënuñu yuuxu, mënuñu bouger, ñu tiit, ñu mel ni ñu paralysé. Nee na toog nañ fa waxtu, mënuñoo bouger, mënuñoo def dara, di xoolante rek. Nee na bi ñu revenir ci seen esprit, dañu jug ne: "Ah, nañ ñibbi, jaratul ñuy continuer yoon ba nga xamante ne si ñu ngi fay jëm, parce que mënatuñ faa am dara lu nga xamante ne si lu kii la, lu concret la lu ñu fay daal di def." Moo tax ma ni leen agression yi bari na, càcc gi bari na. Fi mu ne dañoo jubte bañ a liggéey, bëgg nañu xaalis te ñemewuñu ñàkk, kon duñu liggéey. Te li ñuy def mooy jël jigéen ñi nga xamante ne si ñoo gën a néew doole, jël jigéen ñi nga xamante ne si ñoo ci gën a néew kàttan, ñu ni nañuy nangu la nga xamante ne si moom la ñu daal di yor. Moo tax nañu def très attention. Bul yor téléphone ci mbedd, bul langal sa pochette ci mbedd, dugal ko fu soree soree sori boo ko fa mënee dugal. Buñ la dogaalee nga ne maa ngi ni yoruma. Bul takku ba dëgër ba mel ni sayu naana genre fu ne nga takk fa ay or di génn ci mbedd yu wéet yi, c'est pas sûr. Déjà bu doon yow dañ koy nangu rek, mais mën nañ koo nangu sax ba gaañaale la ci. Ku ci fonk sa alal denc ko, ku ci fonk sa alal denc ko. Waaye damay génn, xaaral ma dem marché, jarul takkaayu ba dëgër. Damay génn dem xew, naa jël bijou yi ma def ko ci sama poche, je sais pas fu ma ko mën a denc ba yegg fa may yegg, ba am fu am sécurité, ma doon ko faa takkee. Wa ilaa ma jël ci plaque yi daal di ciy takk ba yegg. Sinon valeur bi dañu koy daal di sàcc. Mais jamono moo tollu foofu, da ngay am sa alal, sa téléphone ñeme woo ko génne ci mbedd. Effectivement, jamono moo toll foofu. Nga am sa or, ñeme woo ko takk. Jamono moo toll foofu te mënoo ci dara en fait, mënoo ci dara. Fi jamono toll foofu noonu ngay avancer ak moom. Boo ko deful nag, dañu lay dogale ci mbedd mi, rendi sa baat ndax or ba nga ca takk, baa ñu këtt sa nopp ndax or ba nga ca takk, baa ñu dagg sa baaraam ndax jaaro ba nga ca takk, wala ñu këf téléphone bi yóbbaale sa loxo. Te loolu dara jaru ko, sincèrement dara jaru ko. Sàcc dafa metti, ci sa biir xol lay jàpp. Te sàcc gi jamono ji bari nañ bari goo xamante ne si Moytu moo la ci mën a muccal, parce que ñi ñu ciy jàpp aussi bariwul. Da ngay dem nga porte plainte rek nga toog, mais ñi nga xamante ne si ñu ngi leen di jàpp bariwul. Moo tax ma ne leen xobbeeku bala ngaa lakkle, mieux vaut prévenir que guérir, moo gën bu baax a baax vraiment li nga xamante ne si nii nag moo ciy daal di am. Ay ca yéen ñëpp mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar, yéen ñiy bàyyi xel. Bu ngeen ci amee expérience bu ngeen dund rek wala dara lu nga xamante ne si am ngeen ko ci rek comme conseil, ngeen bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Yeli Fall sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aminata Sy Mbaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aganis Koli, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Clarisse Diatta, maa ngi koy ziar. Seynabou Diawara bu ndaw béy Ayit Lo lu ma siré, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Nene Diallo, fàttew ma la, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, maa ngi koy ziar bu baax a baax rek ci Kiving, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñiy bàyyi xel l'actualité Kawtef ak revue yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ousmane Baro, général Ba, maa ngi leen di ziar yéen tamit bu baax a baax. Mu ngoog mbokk internet yi, bu ko defee rek ñu joxante dig daje ëllëg. Laata loolu nag, bindal leen ma ci commentaire yi li ngeen xalaat, seen avis wala conseil bu ngeen ci mën a joxe wala expérience bu nga xamante ne si dund ngeen ko ci wàllum agression, mu nekkoon lu métti lool. Bu ko defee ñu mën ko di éviter, parce que nag ay méthode la rek. Tey dañuy changer méthode, suba ñu def nii, ginnaaw suba ñu def na li, ginnaawaat suba ñu def neneen ngir mën a dupe nit ñi. Bu ko defee méthode yi bu ngeen koy dévoiler fii nii, ku ci nekk da ngay moytu. Boo gisul loo xam rek, da ngay daal di mën a braquer. Waay ca bind leen ñu ci commentaire rek répp lu ni mel, baa ngeen bind ma tur ak sant ak drapeau fa ngeen nekk. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kanasatu ak Debba ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir. Bu ko defee rek mbokk internet ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci neen actualité. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi ci neen actualité.